Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngi ak ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès Madinatu Rahma di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle ak njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Claire White moo leen di may seen série Appartement 2.
Lu fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko bëgg.
Mi fenaani de, wallaay mi fenaani.
Takkoo ko, doo ko takk tey, doo ko takk suba, doo ko takk gannaaw suba.
Bàyyi leen lu ngeen xamal nit wax.
Ndeye Ndiaye nobbu la yow. Ndeye Ndiaye xoolu la sax.
Dinaa la weer ah.
Ndeye Ndiaye kan?
Yow
Man nga weer ma. Boo ma weeree xam.
dinaa la weer ba dëkk bi yëpp xam ko.
Boo ma weeree ma noqal la papa, yow xamuloo ma sax.
Dégguma dëgg.
Góor boo xam ne yow war ngaa takk jabar, góor boo xam ne yow jullit nga, xam nga li Yàlla wax ci borom jëkkër ak borom jabar. Déjà sekkoo leen dara sax, aw ma jëkkër aw ma dara, amoo droit sax di ma wax yenn wax yu salte yi. Ma am jëkkër nga osé wu. C'est man maa mënul comprendre, man maa ñàkk fayda.
Di ngay wut benn 12 coups boo xam ne bu defee lu yoon nga toj benn bët bi. Di dee loolu bala nga koy def di ngay bàyyi ba mu wax ak yaayam ak papa moom ma xamal ko ne ko abalaay jëndee na 12 coups, boo defu ndànk day toj benn bët bi.
Dégg naa sama jabar daf lay romb nga koy wax ay propos yu indécent. Cheikh, dofoo jinne jàpp la. Xam nga ni ngeen di def di dof doflu ëllëg bu dara amee ñu naan xel mi neexul ak dafa amee ay rab ak dafa léeg laa. Sama jabar, que ça soit la première et la dernière fois mu romb la ci mbedd nga koy wax wax yu déplacé. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Cheikh, boo buggee moroom na nga ko wuti. Kii am na jëkkër, nekkatul ci ay caaxaan, nekkatul ci ay fo, jabaru jàmbur la. Lii nag avertissement la pour yow.
Laay, dafa mel ni yow dañu laa wax dama am kayitu dof.
Mais yow dof sax la tane, parce que yow yi ngay def nii dof yi sax duñ ko def, nañ réfléchir tuuti. Mais yow dof nga.
D'accord, yow doo bëgg ma nekk nit. Bët bi nga may xoolee chaque jour bëtu dof lay doon, waaye bu dof yëpp meloon ni man kon sunu réew mi avancé. Si parce que ma nekk nit arrangé wu la, soo toogee ak Fatou Kiné di nga ne ko kooku dof la. Waaw, sa rival moom boo koy sang du set. Beneen bi ci topp mooy wax nga dëgg, aw ma droit fekk jabaru jaambur di wax ak moom, mais lan moo tax nga yow fekk gelu jaambur fi ñu gën a bëggantee, seen diggante neex lool, nga ne ko doññet dem yóbbu ko sa kër? Ndegam aw ma droit boobu, yow tamit amoo droit boobu.
Voilà Cheikh nag.
Gis nga, kaay ma xamal la benn affaire. Gis ci diggante non.
Non, balaa ngay àggale dama lay wax dara, balaa ngay àggale dama lay wax dara Cheikh. Ça se voit que dof nga. Léegi nag faa ma dof mu doon ñaari dof yuy daje.
Day neex sax boobaa, waaw, day neex trop, day neex, day neex, loolu dina ma neex lool.
Waaw, day neex. Faa ma, parce que waxi dof nga may wax, faa ma doon dof comme yow. Non, yow da ngay reewantu, reewoo.
Non, du question da réewande de. Man boo defee daf may arrangé, daf may arrangé.
Ok.
Laay, gis nga ñaari nit yuy ànd, da ngeen a tege ne ak amu ci. Ñaari nit yuy ànd dem ba bëggante, ñëpp xam leen, nga xëy un bon jour bëgg a tas yaakaar boobu. Eh, Sëy bi dugg nga ci boobu ba léegi yaa ngi am ay difficulté ak jafe-jafe nangam ak sàngam. Instant bi nag sangu nga ba set, li nga doon yaakaar yëpp ok nice, mais nag des na ci kanam. Daje nañu tey, man maa lay wax ne la laay doo leen am jàmm mukk te bàyyeegu ma mu sedd.
Cheikh, xanaa nag du ko waaye di ni yow moo may xañ jàmm. Man damay ñëw juste rek pour avertir la, pour nga dal balaa ëllëg leneen di muy gën a garaaw.
Non, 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 man su ma ci deewee sax fier naa.
Waaw, kon.
Histoire bu nice moo ma faat.
Non, du ma la rey de. Parce que bu ma la reyee, histoire bi day jeex, dañ lay fàtte.
Non, parce que Non, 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 non.
Da ngay nekk ci, da ngay dund, may dund. Ma lay wan doole gi ma la ëppee.
Xam nga Nee nga dèjà dof nga may xoolee, te man commencé naa di la ko xoolee parce que nee na di nga dugg ci personnage dof bi.
Loolu na leer. Mu ànd ak yow.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais moment boobu ñaari dof nag buñ dajee dina garaaw trop.
Waaw, ñaari dof ñaari dof yi xeex la. Non, du garaaw de.
Non, mor day am, mor day am.
Non, Non, mor du am, Cheikh.
Xam naa li ma la. Mor day am. Te jàppal ni bala nga maa rey nag naa la rey.
Waaw, léegi di nga ma rey, Cheikh, mor du am parce que yow mii faaw nga doon dof pour mën a nekk ak yow, te dinaa la wan dof ni muy mel. Yow reewoo, Cheikh, bu la yeboo nga arrêté sa lii ci li muy teel. Bu dee doole maa la ko ëpp, bu dee xaalis maa la ko ëpp, foo mën a dem nañ fa àgg. Arrêteel jabaru jàmbur nga nekk di ko café nag, dofoo, da nga koy café. Dama bëgg sa kaf gi mu arrêté. Lu clair laa la wax.
Laay, bu fekkee xaalis nga yaakaar.
Lu leer laa la wax.
Bu fekkee xaalis nga yaakaar ba di ma menacé, man ñetti dërëm laay dépensé defaral la. Eh laay dof na waay. Oh oui, ma soyez le bienvenu, yaa ngi biir dalal xel. Di jëntiwuma la nga naan maan ngañam ngañam mu ñaa mu ñaa.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taxi man. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant.
Papa.
Waaw mère.
Kon damaa la woolu woon, bëggoon ñu waxtaan tuuti. Waaw, sa diggante Ndeye Ndiaye nag dara ump ma ci.
Ah.
Waaw, waxtaan naa ak moom, waxtaan naa ak Fatou Kiné. Waaw, Ndeye Ndiaye tamit ku la bëgg la.
Waaw.
Waaw, ku la bëgg la, ndax nee na ma mag sama lu yàgg dëgg la.
Loolu moom dëgg la moom. Wallaay wallaay.
Te papa dañoo yàgg.
Dëgg la.
Waaye man xaw ma lan la, man papa su ma ko gisee sama xol bi day tàng, te bu demee dama koy namm, boole ci kaaw sonal na ma. Waaw, kaaw daal lu mu mun ci yàq der rek mi ngi koy yàq.
Ci la dëkk.
Surtout yow, mi ngi dem ci mboq yaag, mi ngi waxal ñëpp.
Naan ma ganee laak.
Waaw, lu ne.
Dañ may tamak lu ne, loo xalaat ci lu ñaaw kaaw jël na ko teg ko sama der.
Ma ne la lépp ñëw na ba sama nopp bi, ndax man xam nga ne ñii du ma mbënteeg ñoom, man maay seen mag.
Wallaay dëgg la.
Léegi te gis nga Ndeye Ndiaye, boo seetee ba ci biir tamit.
Waaw.
Man damaa toog xalaat, xool ay mbiram.
Ay mbiram.
Ak ni muy duggee ci benn affaire muy yàqu. Gis nga sëyam bu njëkk ba.
Waaw.
Noonu la yàqoo, du xam sax moom lan moo tax mu yàqu.
Day jékki-jékki rek maanaam affaire yi yàqu daal.
Day jékki-jékki rek, gisoo bu la gisee nii.
Waaw.
Day yàqamti nga ñibbi, waaye boo demee day tëdd ci néeg bi, day jooy a jooy.
Mu namm ma.
Ma ne ko waaye yow Ndeye lan la? Mu ne man papa dama koo bëgg.
Waaw.
Waaye mu gisee daal day mel ne sama bopp beeg sama lii. Ma ne ko xaaral, la fi maam yi bàyyi woon ba tey ma nga fa.
Wallaay jógu fi.
Te xam nga ñun dañoo am ay àndandoo.
Ah.
Waaw, dañoo am ay àndandoo. Gis nga Fatou Kiné mii dama koo kii, dama koo demal dëkk ba.
Da nga ko ndëppal.
Waaw, damaa dem dëkk ba tuur. Nag la ñu jënd, nag la ñu jënd ak soow piir ak dugub bu bari. Waaw.
Naka jekk ma xam ni mariage yu Fatou Kiné ak Laye Sow, waaye am na lu ci ne waay.
Mu yéen.
Am na lu ci ne ndax ñoom ñaar ni ñu meloon comme xaj ak muus.
Waaye waaw, gis nga de.
Comme xaj ak muus.
Te mariage bi yàgg, coow yu bari. Waaye daal bu ma fàttalikoo ne man mii, ah, ñun am na lu ñu bàyyi dëkk ba, te boobu ba léegi loolu ma nga fa.
Ah. Ah.
Yaa ngi dégg, ci laa jóg ndànk daal di gàddu sama pochette dem.
Waaw.
Ma waxtaan ak Laay Sow nag, mu déggal ma.
Mu déggal la.
Waaw, la ma ko laaj mu yëkkati jox, ndax Laay Sow xam nañu yàgg na suñu biir.
Waaw.
Léegi nag la ma defal Fatou Kiné, loolu laa bëgg a defal Ndeye Ndiaye. Ndax Ndeye Ndiaye toog ci kër gi amul njëriñ.
Amul njëriñ, amul njëriñ.
Ah, te moom bëgg na la, ay xale ngeen.
Te Fatou Kiné doomu ndeyam la.
Mi ngi noonu.
Waa xanaa nag Fatou Kiné pikiro mu war faa naan ni doom.
Kon jeex na.
Sotti ceeg def ci la rek.
Kon jeex na.
Ah waaw.
Léegi nag, ah, ma ne damay waxtaan ak yow.
Waaw.
Mbir ya nag dëkk ba du caaxaan. Ndax ñun suñuy rab dafa doy waar.
Baadu rab bu soxor bi la.
Waaw, suñuy rab dafa doy waar. Boo ñu xoolee sax ñun xam ne ñun dafa am lu doy waar lu ñu àndal.
Waaw waaw waaw. Ci bët yi, ci bët yi.
Waaw, man daal ma naan la. Waaw, waaw, waaye te gis nga billaay noonu la ñu bëree kersa, bëri histoire yëpp nag.
Waaw waaw, ba ngeen xoolee seen bët yi xam ne waaw ci bët yi lañ koy xoolee. Wallaay ci bët yi lañ koy xoolee. Wallaay wallaay.
Gisoo àjjuma bu nekk damay togg ay ndabu laax ak man daal lu ne maa ngi koy daj.
Waaw, da ngeen di énervé wu, da ngeen di énervé wu.
Waaw, loolu la.
Dafay am ay jours yoo xamante ni du ngeen nekk
Ah, yow comprendre nga. Yow dinañ mën a waxtaan.
rab noonu lay def, ba ne ko rab noonu lay def, rab noonu lay def.
Laay rab de yow. Léegi daal ma bëgg fi ma jaar ak fit Fatou Kiné, ma jaar fa ak yow.
Waaw waaw. Waaw.
Nga lijjanti daal, bu fekkee mën nga maa lijjantil 1 million ma jënd ci nag.
Waaw.
Jënd ci ay dugub. Jënd ci soow piir. Ak paas bi dinaa jaabante 3 fan nag. Dinaa jaabante ci dëkk ba 3 fan ndax munoo dem dem rek.
Mu sotti.
Dem wax ak tuur bi rek.
Mu sotti.
Mu sotti. Léegi nag soo ma joxee 1 million. Ma ne la bu subaa jàmm ma demal la dëkk ba. 3 fan.
Waaw.
Su ma ñëwee ñeenteelu fan bu yóbbu nga yónni say mbokk.
Alxayri bi day jub.
Amu yéen amul wax.
Waa xam nga nag yaay. Maanaam Ndeye Ndiaye. Man lépp lu ma def ci moom rek. Maanaam lu ma deful ci moom rek. Dama ko amul.
Billaay dëgg la.
Te Ndeye Ndiaye sama diggante ak moom yàgg na. Ngeen la ba fii.
Waaw Waaw, yàgg na. Yow tamit nga gore lool, nga gore lool.
Bëgg naa ko lu ne dégg naa ko ci. Ah, du ma bàyyi, du ma bàyyi, man lakkat laa.
Oh,
Bu ma xasee ba jàpp du ma bàyyi.
Moo tax gis nga.
Waaw.
Loolu laa xool démb, damaa tëdd sama bët yaa ngi nii.
Ah, Wallaay, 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 yaay booy.
Ma ne xale yii bu ma leen dimbalewul. Ah, bu ma leen dimbalewul du baax.
Yow daal Ndeye Ndiaye bu sëyee rek yow daal sa bamba naat na. Boo tëddee da ngay féex. Te comme ni ma la ko waxee rek.
Ah, mi ngi
1 million dinaa ko teg sa loxo ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw.
Ndax man Ndeye Ndiaye waxuma la 1 million sax, waaye bu doon 10 millions it dinaa ko lijjanti def ko ci moom. Ndax sama diggante ak moom jot Damaa bëgg ñu xam ni nit ki boo bëggul ba mu jaral la ay sacrifice, jàppal ni sa mbëggeel des na.
Kon baax na. Kon baax na. Waaw, beneen bi ci topp mooy.
Muy lan?
Soo joxee sa 1 million.
Waaw.
Na yem sama diggante ak yow.
Ah ah yaay.
Déedéet, xam nga lan la?
Nit lu sutura laa.
Déedéet, xam nga sëriñ buggul làmmiñ.
Waaw. Waaw.
Te maa ngi dem di wuti, xamoo ndax dinaa eggam du ma egg.
Waaw, am na loo xam ne da waaw Tëj sa làmmiñ da ciy baax.
Est-ce que xam nga? Merci. Léegi su ma demee ba 3 jours yi lijjanti ko ba mu mot.
Daf ciy baax. Après nga ñëw rant.
Ah, boo ma ñëwee nga xam ne, ah, ma ñëwee nga xam ne say mbir baax na.
Yaay booy maraka jiit dëgg jiit dina fit.
Waaw, bilaay.
Jërëjëf, jërëjëf sama yaay.
La fa maam yi bàyyi woon daal.
Waaw, moom kay boo tëddee boo tëddee nelawal.
Ba léegi ma nga fa. Ah.
Moom kay fii ak suba wala gannaaw suba dinaa la yónnee 1 million yi ci kattanu Yàlla.
Ah, na gaaw de.
Ah Ndeye Ndiaye lépp lu may def ci moom day gaaw.
Na gaaw daal, na gaaw. Kon jeex na.
Jërëjëf yaay booy.
Yow neex ngaa wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf, yow amal jàmm rek.
Waaw, baax na.
Waaw.
Kon maa ngi àgg.
Waaw, incha allah, incha allah. Jërëjëf.
Léegi daal li ma la wax mooy.
Waaw.
Numéro bi moom.
Incha allah.
Yow daal loo soxla ci man rek message la. Bul jaar ci gis nga, booy def lu baax.
Da amul benn problème, incha allah. Ah ah Yee yaay booy.
Du ku nekk ngay laaj nag. Ku nekk ngay waxal.
Yow nee naa la lii sama diggante ak yow lay yem.
Kon jeex na.
Waaw, jeex na. Jërëjëf yaay booy.
Sama doom ji Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Di nga kontaan de.
Waaw.
Waaw.
Comme ma mère me le disait, un foyer bien entretenu est le secret pour maintenir la stabilité du couple. C'est pourquoi je prends soin de mon cocon familial. Mais surtout, de l'éclat de mon teint. J'ai fait confiance à Clear White. Ce soin hydrate, assouplit et illumine ma peau. Avec Clear White, je scintille. La gamme éclaircissante Clear White existe en lait, en crème de corps, en crème spéciale visage, formulée pour harmoniser votre teint. Pour une efficacité renforcée, nous vous conseillons d'utiliser en appui le sérum éclaircissant et le savon clarifiant. Disponible sur tout le territoire.
El Paradis Cosmétique, la beauté au pluriel.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan.
Léegi ne damaa bëggoon ñu waxtaan tuuti.
Waaw, mbaa laajootuma xaalis rek.
Déedéet, moom fan yii moom xaalis, merci. Ah, li ma bëggoon ak li ma am yépp fajal nga ma ko kay. Léegi dama lay bàyyi nga noppaliku. Yenn saa la naa la laaj tuuti rek. Konte rab bi génn na, man dama koo ragal. Ah, Ndeye Ndiaye moom papa mii ko bëgg nag doo ci wax. Papa bëgg na ko defaat kinne.
Lu ma ci wax?
Waaw, nga wax ci papa takk ko mu am jëkkëram. Ah, yéen nii amul njëriñ. Yow yaa ngi ni toog ci sa sëy te papa bëgg na ko, jaral na ko lu nekk. Waxtaanal ak moom ñu may ko ko mu dem sëy.
Chacha, sëy c'est pas parce que dangaa nekk ci situation, nekk ci ay xat-xat rek que danga naan xaaral ma dugg ci xool ba xam ndax instant yi nii fi ma nekk dafa metti wala sama situation financière dafa cate, xaaral ma dugg ci sëy bi pour am noppal. Gis nga genre sëy yooyu, soo demee ba ci biir xuloo yeeg histoire yi, xeex yi commencé, ndax kenn du muñal moroomam. Wala boobaa sax nit mën naa def naka su dul noonu, ndax day dem ba ci biir xam ne bëggul. Sëy kenn du ko forcer kenn. Bàyyi ko ba mu xool ne lii xelam dal na ci, bëgg na nit ki, su demee dina ko muñal, dina ko sëyal, mu def. Man loolu laa def.
Fatou Kiné, papa mi ak Ndeye Ndiaye yàgg nañu, te Ndeye Ndiaye ku mu bëggul du la accueillir ba toog di waxtaan ak yow.
Kay.
Muy yéen.
Mbaraan dafa ànd ak bëggeel. Ñu ñaati far lañ.
Jamono yam koy mbaraan ak léegi du benn. Man Ndeye Ndiaye ba ma xoolee bëtam yi ak ni muy xoolee papa laa xam ne bëgg na ko. Man nag déggalu ma, faalewu ma, respecté wu ma. Yow mi nga xamante ne nag jox na la cër, waxtaanal ak moom. Wala sax boo bëggee sax ñu sot ko, ñu teg ko fii, boo waxee fii ma wax fii, xam nga mu daal di nangu sëy bi. Ndax tamit taaru jigéen sëy la. Ndeye Ndiaye lan la mën a tijjaay ak tamit lan la mën a wonewu? Ah, Ndeye Ndiaye mi ngi magal, mi ngi magal.
Xanaa Ndeye Ndiaye moom su magalee yow préhistoire nga. Yow mi mag maamu Ndeye Ndiaye préhistoire xamoo ko?
Mooy lan? Déedéet.
Suñu maam njëkk yi. Yow mi sëy ba 15 ans 20 ans war a toog muñ sa muñ gi am doom joo xam ne mën naa takk jabar ba nga dégg maam booy nga ba fa sa sëy bi nekk ci dëkk bi di def lu la saf. Yow ya yow c'est que looloo tax Ndeye Ndiaye mënu laa respecté.
Ay ay Fatou Kiné, xanaa yow danga maa fanaano wala dafa am loo ma denca?
Xanaa noonu ma Ndeye Ndiaye mi ngay xas dama ne gënoo ko bàyyi ko.
Ndey Njaay xasuma ko. Ndey Njaay maag moom a bokk ndey ak baay, te li ci farantu du ci sëy. Góor bu baax ñëw na fi ne da koo bëgg soxna, dinaa ci waxtaan ak yow ndax yow tamit sama raq nga. Loolu dong moo fi indi, waaye man sama sëy ak sama ñàkk sëy loolu moom bu ko wax sax, ndax yow xam nga li ma génnee sama sëy.
Xaw ma ko de.
Xam nga ko kay, ndax lépp fi la la fekk.
Lan moo maanaam
Déedéet, bu ñu dellu ginnaaw, bu ñu dellu ginnaaw.
Ndeye Ndiaye tamit ci sëy. Ndeye Ndiaye du jànk. Ndeye Ndiaye ci sëy la génn. Ku génn nag ci sëy magu sa magu bopp nga dangay toog ba gisaat ku la doy nga dugg ci.
Ma ne ba moom daa defe ne sëy ba mu génn yépp benn la, looloo tax mu xaw a ragal rek. Gis nga nii nga waxee ak man, su ñëwee fexeel ba bul waxee noonu. Yaa ngi dégg, nañ ko jàppale ci sëyam bii mu dem sëy.
Yow papa lu mu la dig
Non, man papa miinantewu maa moom sax.
dara.
Man mii yow Fatou, yéen yow Fatou Kiné, yow loo ma teg, yow loo ma teg, yéen samay raq ngeen. Su ma gisee lu baax c'est normal ma toog waxtaan ko yéen bi. Man papa fii laa ko gisee ci saal bi, fii daal laa koy romb di ko nuyu wala ci kër gi, xaw ma fu mu dëkk, musuma toog ak moom, xaw ma ci moom dara. Ah papa, yow Fatou Kiné, yéen da ngeen a mën a yàq der, mën a yàq waxtaan.
Man moom xam naa banque crédit yi muy accordé nit ñi intérêt yi ñu ci teg yow loolu yaa créé.
Luy loolu? Eh yow kaay leeral banque nga ne crédit la Fatou Kiné. Waaw baax na, li ma séq ak papa doo ko xam ba ñu egg ca ay di jaay bandi rek, ma naan ay banque ak crédit ak léegi làmmiñam bu saf bi kii Yàlla na ko laay sow gaa wutal wujj, na ko Yàlla def mu am teel a am wujj. Fatou Kiné mii. Waaw
Ça va. C'est ça. Am na loo xam ne, am na loo xam ne bu munul nekk bul ci sonn.
fii lan moo fi mënul ne ak yow lan la looy wax nii?
Sasa yow xamoo sax famille papa, xamuloo leen, nga ne danga koy may Ndeye Ndiaye.
Kon yow da nga doon yëndu,
Ah, loolu munul nekk.
da nga doon yëndu yow.
Déet, yendu naa yenduwuma yoo, loolu yëpp amul saas, loolu yëpp amul saas. Li am saas pour mu mun la wax li am saas ci biir, li am saas mooy Ndeye Ndiaye bul wax waxi sëy bi, teg ko ci suuf.
Pour lan?
Munul nekk, munul nekk, li munul nekk.
Lu tax mënul nekk? Te Ndey Njaay di jigéen toll ci sëy.
Ndeye Ndiaye jigéen la.
Waaw dafa toll ci sëy nag, te papa bëgg na ko, te papa tamit nit ku baax la.
Waaye mooy papa moo la wax baax na.
Waaw nit ku baax la.
Papa man ma xam papaam, xam yaayam, xam leen ñu nekkandoo ñun yëpp.
Waaye yow man kaaw, yow kaaw dañ la fee teg chef de quartier wala kaaw dafa am luñ la te fii te ñun xamuñu ko.
Papaam nga xamante ni ah
Yow koo wax rek nga ne xam nga ko ba pare la ngay teg ca deru kooku dara du ca rafet.
man su ma xamul woon du ma wax, su ma xamul woon du ma wax di xam moo tax may wax. Beneen
Waaye papa lu ci mën a nekk mu bon mu baax ñépp sol na daalam te yàgg naa bëgg Ndey Njaay. Ñëw na nee na da koo bëgg pour soxna, caaxaan taxu koo jóg. Te Ndey Njaay jigéen la nag, dafa tollu ci sëy. Fatou Kiné ngi nii am na jëkkër.
Ndeye Ndiaye ñi ko bugg yëpp dafa bari, ñi ko bugg dafa bari.
Ñu ko bëgg
Waaw, ñi ko bugg po Ndeye Ndiaye gën a taxaw papa dafa am fii.
waaye ñoo ñëwuñu wax di.
Ñu ngi wax si suuf da nga xamul, ñu ngi wax si la silees dangay tey rek, adduna lépp a tey la.
Ah kon kay ñay wax ci suuf kay yow.
Beneen bi mooy waxaat mooy gi ngeen Ndeye Ndiaye xamul sëy moom parama yi si boppam lay tamate. Am na ñoo xam ne pare nañu pour dafa wutal ko parama yu baax. Waaw, wax naa la li ma la waxal de. Sasa Ndeye Ndiaye buggul papa.
Gis nga yow su ma dégloo ci say biiri wax daa mel ne Ndey Njaay yow bëggoo mu génn appartement bii, dangaa bëgg toog fii mu lay romb ngay quinze di ca màndi. Yaa ngi dégg sa xol bi di féex.
Waaye kaam wax la, bu yeboo la ngay gens di ko xool ci bopp ci moom di miir, bu yeboo nga teel a nga profitoo. Ndey Njaay looy wax ba duma ko may papa gisuma ko, dama koy maye mu sëy.
Looy wax ba mooy ko papa gisuma ko man.
Waaw kon baax na.
Ay ca baax na kon.
Waaw Ndey Njaay maa bokk ak moom ndey ak baay.
Après
Lu ma mën ci moom genn waaw yow simple pël dong nga. Nga jóge ca àll ba kenn xamul foo jóge ñu héberger la fii.
yow
Yaa ngi dégg, da ngay mën a régler, mënoo régler du man xam nga li ma capable, xam nga li ma sañ.
berger berger berger. Waaye dama wax Abalaay moo leen yor yéen yaar yëpp, yéen yëpp Abalaay mooy yor le, Abalaay mooy yor le.
Waa Ablaye suñu yoree war nañoo yor. Ablaye ñun la bokkal, sama raq la takk.
Waaw léegi nag ah lu ma bokk Ablaay, lu ma bokk Ablaay, suñu ñaari yaay seen ñaari yaay, suñu ñaari yaay seen ñaari yaay ñoo bokk ñaari yaay.
Yow loo bokk ak Ablaye? Waa loo bokk ak Ablaye? Waa loo bokk ak moom? Waxoo dëgg, waxoo dëgg.
Moo yow xamuloo xol, yow xamoo, yow xamuloo ngay nekk gi nga li ngay wax du nekk tey, du nekk suba.
Waaw ba ñu egg ca loolu, ba ñu egg ca
Waaw mooy waxal la ko yow doo wut jëkkër, yow mënuloo wut jëkkër xanaa?
kan man nii loolu sa yoon nekku ci loolu.
Waaw utal. Ah waaw ah ngay bugg a nekk di sonal Ndeye Ndiaye, xaaral Ndeye Ndiaye mu tànnal boppam.
Xoolal wax ji na jeex, dégg nga li ma la wax? Samay mbiru jëkkër ak samay mbiru li man duma sa moroom. Est-ce que xam nga? Te gis nga booy xool fii balaa Ablaye di la génne maa lay génne te dara du yëngu.
Man nga génne ma fii, fii nga génne ma fii.
Man maa la fi ëpp ndogal fii, maa la fi ëpp ndogal, xamal loolu dégg nga.
Man premier ministre laa fii de, premier ministre laa fii man.
Premier ministre
Génne ma fii dinañ koy waxaat de.
Ndeye Ndiaye dinañ ko takk ci appartement bi, ma xewal ko xew bu rëy.
Kan Ndeye Ndiaye duñu ko takk fii, duñu ko takk fii.
Waaw baax na, waaw baax na, nañ ci dem, nañ ci dem.
Damay xool ba xam yow li nga wax mooy am. Nañ sii dem, nañ sii dem.
Da ngay jaay bandi, nañ ci dem.
Yow mooy bay yow, nañ sii dem. Way yow wax Ndeye Ndiaye di ko xam forcé Ndeye Ndiaye takk. Ah dinaa dem ma wax ne yow da nga koy bëgg a def mariage des forcés.
Yow demal,
Damay dem tribunal ma wax ko ne ko da ngay def mariage des forcés Ndeye Ndiaye.
man de bu ma luqi man ngay fekk sa ndigg lu bañ lii mu naan Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye di xale paa bu toll na yow, yow yaa ngi nii, yow sa ndigg li sax mënut a jubbantiku.
Waaw
Ngay fekk sa caaye bi di mel ne rideau.
waxoo dëgg.
Xool kaak grand bu boom bii lu mu mel ne lu ma bañ a tudd.
Bu ma waxee sa caaye bi mu liliru léegi mu noqal la fii.
Nga daal
Abalaay laay ruus rek kon léegi bay noqal
Ablaye, Ablaye yow kaaw man ngay dóor, kaaw man ngay dóor.
man
Waa Ablaye ñaw yow kër gi sax naa la fi génnee ndax ma féex, ndax yow pël bu doy waar nga. Papa looy wax ba du ko takk gisuma ko de.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko.
Claire White moo leen doon may seen série Appartement 2.
Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal di la suulal, Sëriñ Abdul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Sëriñ Abdul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngeek ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Sëriñ Abdul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès Madinatu Rahma di quartier Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Lu fay xew appartement de lu fay xew waay.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko.